Waaw, bi 500 litres la. Waaw, 500 litres moo nekk nii, mooy xaaju 1000 litres bi quoi. Instant bi mi ngi duy. Bii nag moom dafa manqué pression trop trop, mais pompe bi lañ chargé, mooy dégagé nii, mu ngi duy quoi. Léegi moom su feesee, flocteur bi day flocté quoi. Bu ko defee mu taxaw comme ça nii, xëy na day jógee rek mu taxaw, bàyyi mu jàll. Léegi su pompe bi fayee, moom day wàccaat di jox kër gi ndox quoi. 500 litres bu jeexee, après mu joxaat leen. Système bi moo nekk nii. Bii mooy vanne bi tëj flotteur bi si suuf, mooy tëj réservoir bi pour bañ a ndox mi wàcc suuf. Clapet bi mooy entretien bi, mooy tax mu duggaat, du duyee ci suuf quoi, ci bassin bi def trop plein. Mooy bii. Lii mooy vanne bi nga xam ne même soo bëggoon réserver ndox bañ mu wàccaat, bu duyee ba fees wala moment bi muy duy nii, bu la neexee nga def nii, nga xam ne su feesee après pompe bi fay, mais du ko wàccee, da koy téye ci kaw quoi. Heure boo demee ba réseau bi amatul ndox rek, boo ko ubbee après ndox bi ñëw. Su fekkee da nga fa bëgg a denc ndox bañ mu wàcc quoi. Su fekkee moom da nga bëgg muy dox, nga bàyyi ko nii mu téye ko. Ok, am na benn 1000 mu war a monter fii, après da ngeen gis ni muy demee moom it, incha Allah. Yaa ngeen jëf.